Allahu akbar la ñuy njëkkee suñu émission. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey dañoo jommi ba tallu noo nuyoo. Bërki démb dañoo toog ak kilifa gi muy Cheikh Bocar Mané. Ñu toog ak moom muy sëriñ bu mag nekk Casamance. Mu ni woon ñu làmb ji dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang di ngeen ci gis ay surprise. Wax ñu wax ñu wax ñu bu ngeen seetaanee vidéo bi, bu ngeen duggee ci Allô Sénégal di ngeen ko mën a seetaan. Waxoon na ci ay révélation yu yéeme, waaye bi caméra yi fayee tamit dafa am lum ñu wax ñun waa Allô Sénégal, te biñ ñëwee ba ci làmb ji dañ ko gis. Moo tax bi làmb ji jeexee rek, Boy Niang daan Balla Gaye 2, dañoo daw seet si ko ne ko li nga waxoon tey di nga wax, di nga ñu wax fan nga ko tegoon. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi. Gis nañ mystique bi nga xam ne am na ci làmb ji, gis nañ néew, xaw ma néew la, xaw ma lu mu doon, ñu laxas ko def ko ci biir géew bi. Sëriñ bi defoon na ci ay wax, junjoon nañu ci lu mel noonu. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Cheikh Thierno Cheikh Bocar Mané mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoom koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Waaw, baada auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wala xawla wala quwwata illa billah al Ali azim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Lu tax ñu koy wax, maa ngi nuyu sama mbokk soose yi, di leen wax mbaadin mandinkoolu anaka ak may laalu mbaalu jeela mbaalu tantu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Waaw, xam nga xam-xam moom day dëggal xam-xam. Làmb ji dama ne woon yuuxu dina jub fuñ ko foogewut. Ne bu làmb ji jeexee ñëpp ay jàpp seen gémmiñ ni nii. Te ne ma wax mbër bi daanu bu deful nànk dana feebar. Xam nga vidéo yaa ngi fi matul 4 fan, seetaan ngeen ko.
Moom kay am na leneen sax loo ñu waxoon.
Waaw, yéen wax naa li may wax ci suuf. Am na ñu ma woo ñu bëri ci côté bu nekk. Waaye sëñ bi, man du tey laay soog a wax wax joo xamante ni day jaaxal Sénégalais yi. Ku xam coowu mars diggante Ousmane Sonko ak Issa, ay révélation laa ci defoon.
Dëgg la.
Ñëpp teg seen bët. Man li ma xam lu wér la. Ñi may waxal duñ fenkat. Nekkul nag damay gis jinne, gisuma jinne. Ay wax naa tur Yàlla bu wér, sama koy liggéey, Yàlla di ma wan.
Waaye sëriñ bi, gis nañ ni Balla Gaye ni mu daanoo dafa ñaaw, dafa jaaxaan. Loolu Eumeu Sène rek moo ko mës a def.
La jaaxal, waaye jaaxul man ñi ma dëkkal. Dama leen wax ba wax leen ni muy daanoo, waaye du ma continuer di wax parce que man dama am famille te it bëgguma. Am na ñoo xam ne bëgg nañ Balla Gaye, man dama leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne woo nañ ma, am na vocal yoo xam ne barke alxuraan mën naa ko teg nit ki mu ne ma sarax bi lan la, ma ne ko nangama nangam, ba tey defu ko.
Te Balla Gaye doomi Casamance la.
Waaw, ñu ñëpp ay doomu Casamance, waaye man li ñaan Yàlla li ma ci gëm mooy ku ma fay. Wax naa ko keroog ne Balla Gaye soose la, booy ñaan man ku ma fay ma ñaanal la. Waaye liñ ci gis lii bet lii yéen wax nañ leen lépp li muy xewee. Tax loolu moo tax balaa mbiy jeexee ngeen daw ñëw. Man sonn naa lool, nekk samay jaamu Yàlla. Waaye damay wax ne dañoo war a xàmmee sëriñ yiy fen ak sëriñ yi ne ci dëgg, ak sëriñ yi nga xamante ni lépp lu ñu la wax dañ ci teg bët. Man du waxuma maa fi raw, waaye xam naa lu wér te lépp lu ma def day nangu. Te du ma waxantu nag. Li ma fi da wax yëpp bu leen neexee nañ dugg ci YouTube bind Cheikh Bocar Mané mu xool li mu mës a wax. Ndamuwuma, waaye xam-xam dañ koy doon.
Waaye mystique bi bëri na. Am na loo ci waxoon.
Waxoon naa la ne lii daal mbër du ñëw ci géew.
Waaw.
Waxoon naa la ko ne làmb ji bañ ko daanee ëpp na weer.
Allahu akbar.
Lii daal
tamit Père de Gaulle dem ci garabu guy di daaj foofu noonu Balla Gaye.
Xam nga loolu yëpp xeetu ñaan la rek. Waaye dama la waxoon ne la ñaari araf mbër yi ñoo tolloo, ñoo tam commencé ndoo. Boo ko nee bu si nekk baa la tàmbalee. Kii dañ ne baa muy Balla Gaye, kii ñu ne boo ma ci maska bi lay dépendre. Ma ne ñaari araf ñoo tàll, ma ne làmb ji ñi xamut ñoo wax ñoo bëri. Waaye man sëriñ bi làmb yi jaaxul ma. Dégg naa benn sëriñ bi génn may làmb, ma ne ko da ngay wax lu la neex yow, parce que moo def benn révélation. Man làmb yi jaaxalu ma. Waaw, man faj soxlay jaamu Yàlla ci jooni jooni laay liggéey man.
Waaye Balla Gaye ni ko Boy Niang daane, est-ce que mënu koo yàq carrément, yàq carrière am?
Waaw, daan bi xam nga man Balla Gaye bëgguma sori nit am gaaj defet ba pare ngay gën a naqareel xolam. Li ma koy digal rek mooy mu dem defaru te xoolaat ay mbokkam. Waaw, nit ba nga ànd ak say mbokk peut-être Yàlla mi ngi leen dimbale. Waxuma du ma dugg nag ci biir du xóotu, du ma ci xóotu, waaye tey ñun man li ma gëm laa la wax. Làmb ak fépp yam. Man ku ma fay mañ sama tur Yàlla ba ma koy am dama cee sonn.
Dugg ci dëkk bi sa fekk samay maam ak samay maamati maam ne ci sonn ci lool, ma xam ko. Ñi ma woo bëri nañ avant làmb bi, côté bu nekk, waaye ku ma woo dinaa la wax ne nangam. Am na ñoo xam ne boo xóoteeg man ci waxtaan nag ba ma xam ne kii dafa pare pour def, dinaa la ah sëñ bi nii di laa gis. Waaw, am na ñoo xam ne ma ne sëñ bi bàyyi leen ba làmb ci rek, li ma la wax dégg ngeen ko. Waaye yaakaar naa ba làmb bi jaaxee ñëpp jàpp nañ seen gémmiñ. Te yuuxu it jëm na fuñ ko foogee wut. Waaw, man làmb bi li fi xewee bettu ma. Waaw, du sama ndam nag, dañuñ koy sante Yàlla. Waaye nag xam-xam mi ngi fi ba léegi. Te xam-xam jamono jii dafay jooy ndax dafa nekk ci, dafa bëri ñu koy wuyoo te newu ci ñoom. Critique ko benn sëriñ, waaye dañoo war a xàmmee sëriñ yi nga xamante ni ñoom maanaam li ñuy def xam nañ ko ak ñi nga xamante ni li ñuy def xamuñ ko. Maanaam xaw ki neewul ne dañoo dem ba ci xay bu di xam li xew, waaye nag jaam bi bu ragalee Yàlla, jaamu Yàlla, bu tëddee Yàlla woon nag mënoo man dara ne ko ah lii de lii de war ko benn affaire moo xam ne misaal bi lii defet la. Waaw, loolu ñu ngi sant Yàlla baax.
Fi ñuy jubal ba léegi dañuy nekk ci mystique bi. Gis nañ nit koo xamante dañ ko jël laxas ko def ko comme genre néew teg ko ci géew gi. Loolu la pour lan la?
Waaw, xam nga làmb lépp toccal la, waaye ji nga ñi xam dëgg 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 yëfi ñaan Yàlla bañ xamee ne làmb ji kii daan yàgg na. Yi des yëpp ay cinéma la rek, yi ci ëpp cinéma la, mais dofuñ dina jàpp leen nit ñi sëriñ si boobu ñu am wilaaya dëgg, ñoom bu ñu xamee ñaari ndey dañu xam fu ndam gi jëm.
Kon Balla mystique moo ko daan.
Ah, mystique ko daan, ko daan yàgg na loolu kay sëñ bi yàgg na, ëpp na weer. Dama ne làmb ji ba ko gañee ëpp na weer. Kon ku la wax ba gañee ëpp na weer, li ñu fi indi tey lu bees yooyu.
Est-ce que du waa Pikine ñoo ko sot kon?
Non, du question de sot. Daan na bëre, li ma koy digal daal mu delluwaat ci ay mbokkam. Waaw, xam-xam soosee, gàllaaj soosee. Waaw, daañu soose yi de. Waaw, xam-xam dëgg-dëgg soose ba muy nekk dëgg-dëgg soose yi mi ngi am ndam.
Information la joxe. Balla Gaye na delluwaat ci soose yi, ndax soose yi gis nañ Balla Gaye ni mu ci xëree woon, lu mu daan def, daan wax, daan dem ba làkk soose ci ay face to face am, te gisatuñ loolu. Namm nañ Balla Gaye 2 boobu noonu mu dikkaat ne xalaat làmb ji, delluwaat Casamance. Loolu lañ yàqamti gisaat ko ci Balla Gaye. Waaye tamit dañ koy encouragé, di ko félicité, ndax ndaanaan la, ku bëree yaay daanu, ñaari ndam mooy dugg ci biir ci géew gi, waaye benn benn génn. Sëriñ bi, li ngay wax ay révélation la. Di nga faral di wax ñu koy gis, di nga faral di aalu di wax parfois ñëpp taf seen gémmiñ, waaye bu dikkee dañ naan ah kon sëñ bi ndekete lii la doon wax. Loolu da ngay tëdd di ko gis wala da ngay wér di ko gis wala lan moo tax yow ngay gis yooyu?
Moo tax xam nga ku wax sëriñ nekk jaamukatu Yàlla. Képp kuy jullit jaamukatu Yàlla nga. Waaye am na ñoo xamante ni seen jaamu Yàlla yemu dañ ko yemale ci waxtu julli juróom yi. Am na ñoo xam ne ngi def ay naafila. Waaye am na ñoo xam ne dañuy fanaan ci course di def ay jaamu Yàlla. Waaye li ñuy wax mooy Balla Gaye ñun bañuñ ko. Man su ma sañoon Balla Gaye képp ku mu bëggal mooy daan. Waaye man luñ ma ñaan lawul sëñ bi, man sama du ma ci dugal sama loxo. Waaw, loolu moom leneen la. Waaw, man am xaw ma kii xaw ma kaa. Xam-xam bi ñuy am, bu fekkee sa baay sa da ko koy bindal saafara pour nga naan ko, sa yaay day fay sa papa. Kon man ku ma ñaan damay danga may fay. Waaw, man xam-xam bi ma yor newul xam-xamul ay tappale. Waaye li may wax rek mooy du ma dugg ci làmb. Ñun ñaankatu Yàlla lañ, fajkatu aajoy jaamu Yàlla lañ. Ñi jaaxle ci kayit, ñi jaaxle ci nopp, ñi jaaxle ci bëgg alal, ñi jaaxle ci bëgg musluwaay, ñi jaaxle ci seen doom yàqu, ñi jaaxle, ñooñu ñuy dimbale. Ñun dañoo ñëw pour dimbale askan bi yëpp, yemale wuñ ko ci benn zone kese. Ñun dañoo ñëw fii pour askan bi dimbalante ak ñoom. Waaye ñaan Yàlla, man ko ma fayul du ma la ñaanal Yàlla.
Waaye sëriñ bi, làmb ji gaa moo ñu fi indi woon, waaye sëriñ ñoo sañ ñoo toog ak yow mi nga xamante ne njariñ kase nga. Sëriñ Cheikh Bocar Mané njariñ kase la. Sañ ñoo toog ak yow te du wax waxtaanu ñoo ak yow ci ubbeekute bi nga xam ne yaa ngi koy ubbi nit ñi. Sénégal ñëpp ñu ngi daw ci yow ngir ubbeeku.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga mooy li ma la wax rek, gis nga sëriñ bi, Yàlla doomu aadama bu mu bind am na fu mu ko boole. Bu ñu am ko fu mu ko boole mooy am na tabian bu mu bokk, am na ayatul Alxuraan bu mu jàpp, am na garab bu mu jàpp, am na ndox bu mu jàpp. Bu ñu ne ndox bu mu jàpp, ñu bëri dañuy yaakaar ndox mi, déedéet. Ndoxu géej am na, ndoxu dex am na, ndoxu teen am na, ndoxu robinet am na bi nga bi ci kër. Kon yëpp xeet yëpp ndoxu taw am na, yëpp ay xeet la yoo xam ne nit ñi xamuñ ko. Ku si ne am na fa bokk.
Am na ñoo xamante ni moo leen liggéeyal dara.
Waaw.
Te boole wuñ ko xob lu jàpp.
Xob.
Waaw, am na ñoo xam ne il faut nga li ñuy liggéey, faut ñu boole ren bi ci suuf. Am na ñoo xam ne il faut ñu am xas. Am na ñoo xam ne il faut ñu sangu Alxuraan kese, duñ ko boole dara. Nag loolu nag boo ko xamut koo ñaanal. Moo tax sangu naa ba sonn gisuma dara. Sëñ bi ñaanu naa ba sonn gisuma dara. Waaye ku fëgg bunt bii di nga ne alhamdulilah. Guddi na. Sonn ngeen, sonn nañ. Waaw, kon nag.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. Xam naa ni ci coono gi lañ la fekk ndeysaan, ñi ngi la fekkoon tamit nga nekkoon ci yitte.
Dañoo sonn lool. Waaw, ñu ngi ñaanal Yàlla Balla Gaye, Yàlla defal ko jàmm.
Ban sarax tamit moo ko mën a taal?
Parce que damaa wax benn wax. Dama ne.
Waaw.
Kii daana bu ñu deful nànk day feebar.
Ban sarax a ko mën a yëkkati?
Waaw, non, du ma ci wax ay wax sax, dama koy ñaanal wér. Ndax mbokk la. Waaw, mbokk la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér.
Tey bu la seet si woon, est-ce que dina mën a mucc ci feebar boobu?
Non, du question seet si ma, bu ma seet si. Man li ma xam, man ku ko soxla la, li ma yor or la, li ma yor jamaa la. Man daw ma ci benn ginnaaw kenn. Waaw, xam naa loo xam ne su ma ko liggéey sama aajo faju. Waaw, te du ma dem fenn. Waaw, kon nag da nga koy ñaanal jàmm rek. Waaye na bàyyi xel ci ay mbokkam, delluwaat ci ay mbokkam. Ne leen kat ñëwaat naa si fi ma bokk. Su ko defee li mu bëgg dina ko am. Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, am na solo. Ñu koy sant moom tamit bu baax a baax a baax ci disponibilité. Gis nañ tamit yitte yi nga xamante ni dagg na ko ngir ñun ñu xeebu ñuy di Allô Sénégal, waaye tamit njabootam lañ, moo tax mu permettre ñu ko. Mën naa ni Cheikh Bocar Mané, Sénégal dañ ko war a décorer, ndax xam-xam rek lay wax. Heure bu génnee ay révélation yi muy def, macha Allah, du yu mucc ayib lay def. Moo tax tey rek biñ ñëwee ci moom, mu xam ne njabootam lañ, mënu koo ñàkk a def. Waaye tamit ñi ngi koy jéggaluwaat bu baax a baax a baax moom ci déplacement bi ñu ko defal, bi ñu def, waaye tamit ci leneen ak leneen. Mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.